Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttaliku waat maak yow ci beneen mbir. Bokkum jullit, ndax xam nga ni wax lu amut wolof mi ngi koy tuddee ay nar walla ay sos. Wolof dana ko tuddee sax ay fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, dama bëgg mu leer rekk mbokkum jullit. Kon wax lu amut ay fen la ko wolof tuddee, noonu it la ko lislaam tuddee. Fen ci boppam nag bu woyof ak bu rëy yépp la lislaam yemale. Ñu baree baree bari ci ñun dañoo yaakaar ni fen wi gën a rëy la Yàlla di topp doomu aadama yi, waaye toppul doomu aadama yi ci fen yi woyof. Looloo tax sax am ñoo xam ne dañ naan man de duma def fen sàngam ndax jomb naa ko, te ñay wax loola xëy na ñu ngi ci fen way yaakaar ni moo gën a woyof. Ma bëgg cee indi ay leeral mbokkum jullit, maak yow nu bokk jariñu ci, ndax bis bu jot ma ne la maak yow bokk yam ci lii ma leen di fàttalil. Da di maa toog ci béréb rekk di fàttali, waaye man ak yow yépp benn lanu ci lii ma lay fàttali. Bokkum jullit, fen wi nu yaakaar ni moo gën a woyof mook bi gën a rëy a yam, wala sax booy xool ba xool biñ yaakaar ni moo gën a woyof la Yàlla sunu borom gën a rëyal. Mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel. Danaa la ci indil ay kàddu yu jóge ci rasulullahi alayhi salaatu wassalaam ngir nu bàyyi ko xel bu baax. Weer a ngi nii di mois d'avril, su jotee day mel ne fen ci boppam daa mujj dagan, ba ñi gën a bari ci nit ñi dañ koy def te duñ ko jàppee dara. Nit sax dana toog ci télé mbaa ci rajo di fen, mu wér ne ko ni maa ngi fen te du ko dikkee dara. Bokkum jullit, yépp a yem. Benn saxaabaa ngi nii bu ñuy wax Abdullah Ibnu Amir, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nañu déglu bu baax li mu wax. Nee na benn bés yaayam da ko woo, fekk bi ko yaayam di woo rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi ngi toog ci kër gi. Bi ko yaayam woowee am lum ko jox, Abdullah delluwaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko lan nga jox gone gi? Soxna sa ni ko dama ko doon jox tàndarma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko su fekkoon danga ko woo ni ko kaay ma jox la, mu ñëw te joxoo ko dara, kon sunu borom dana la bindal wenn fen. Sunu borom dana la bindal wenn fen. Daf ni ko amma innaki law lam tu'tihi shay'an kutiba alayki kidbatan. Nee na ko boo ko joxul woon dara, Yàlla bindal la bàkkaarub fen te dana la ci àtte ëllëg yowmal qiyaam. Mbokkum jullit, ki woo doomam ni ko kaay ma jox la, mu ñëw te joxu ko, Yàlla bindal ko aw fen. Allahu akbar. Kon de biñ yaakaar ni moo gën a woyof, mook bi gën a rëy sax ñoo yem. Bokkum jullit, Abu Bakrin Siddiq, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nekkoon xalifa gu njëkk ci rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Dafa am benn bés mu taxaw ci minbar bi di xutba, saxaaba yépp toog di ko déglu. Abu Bakrin Siddiq mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam day mas naa taxaw fii ma taxaw di ñu xutba. Abu Bakar mooy nettali, mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa taxaw fii ci minbar bi di xutba, ba mu yàgg muy jooy jooy yu méttee métti. Moom Rasulullah mooy jooy jooy yu métti. Ba mu jooyee ba ay rangoñam fer, mu sëgg ni saxaaba yi maa ngi leen di wattandikoloo fen, da ngeen moytu fen bu baax a baax a baax, ndax fen day ak kàccoor ñoom ñaar ñoo ànd, ñoo bokk fa nu jëm, te ñoom ñaar day sawara képp la nu jëm. Allahu akbar. Mbokkum jullit, kon de rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi xam li ci fen, bu ko daan wattandikuloo saxaaba yi day jooy jooy yu méttee métte, ndax xam na li nekk ci fen. Allahu akbar. Bokkum jullit, fen wiy taal am réew ak fen wiy reetaanloo aw nit Yépp benn lanu ci borom bi tabaraka wa taala. Benn lan ci Yàlla. Fen wii reetaan loo sax mën na am moo gën a rëy ci kanamu Yàlla. Dékklul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mbugal mu metti ta tar, mbugal mu metti ta tar ñeel na waa ji nga xam ni dafa toog ci béréb di waxtaan aw waxtaan, bëgg nit ñi reetaan ko, te ba muy waxtaan wér na ko ni li muy wax amut. Nee na kooku dey mbugal mu metti ta tar ñeel na ko, mbugal mu metti ta tar ñeel na ko. Nii la ko rasulullahi waxee, daf ko baamtu ñetti yoon. Daf ni waylun lilladi yuxaddisu bilxadiisi li yudxika bihi alqawma fa yakdibu, waylun lahu, waylun lahu. Nee na mbugal ñeel na ki toog ci béréb di waxtaan ngir ñu reetaan, te wér na ko li muy wax du dëgg, kooku mbugal ñeel na ko, mbugal ñeel na ko, mbokkum jullit. Allahu akbar. Ay waay, sunu comédiens yi fan lañu jëm? Mbokkum jullit, yow mi toog nga ni da ngay bégal ay nit ngir ñu reetaan, di ko jaaree ci ay fen, rasulullahi nee na mbugal ñeel na la, mbugal ñeel na la, ndax la ngay def noonu ay fen la. Kon ki fen fen wiy taal am réew ak ki fen fen wi reetaan loo aw nit benn lanu ci Yàlla. Kële sax mën naa gën a metti la ki jàpp ni mi ngi bégal nit ñi. Kon mbokkum jullit, nanu ko bàyyi xel. Nee naa la lii ma lay fàttali maak yow a ci bokk yam. Bu fekkee ay narkat lanu, nanu ko wattandiku, ndax lii moonu ciy fekk. Bu fekkee nag doona gunu ko, nañu ñaan Yàlla bañ koo doon te di ko wattandiku fu nu toll. Mbokkum jullit, Yàlla na nu sunu borom boole dimbalil boppam. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.